Sama métier dëgg infographie la. Maa ngi dawal moto Jakarta ndax dama gis ne dafa am avancement, dafa am avantage aussi.
Man dawal moto du sama professionnalisme, dafa kii rek, affaire yi dëgër ñu dugg si. Am nañ yeneen métiers yu bokkut ak dawal moto.
Monsieur le président tamit, bu dee moom day jot ci lii dara, mu wax ak tamit ay élément am quoi, ñu bàyyi ñu liggéey te Yàlla rek tax. Ñu dañuy xëy di dóor waar, sàcc ñu fenn, ñu agressé wuñu.
Tey ñun dañuy dem jëli yóbbante fii ba Wakaam, indil ko fii chauffeur yi jëm Thiès, ñoom ñu yóbbu ko, ñiy dem Mbour ñoom ñu yóbbu, ñoom dañuy jógee Mbour wala feneen indil ñu, ñun ñu yóbbu Wakaam wala ñu yóbbu feneen.
Bon, boo xoolee ci environ 1 kilomètre ou 1 kilomètre et quelque, dina la dikkee ay 1500 yooyu noonu. Bu dépassé 2 kilomètres, ça bon, mën nga ci am ay 2000 francs. Bon, gis nga, plus kilométrage yi di gën a yokku, plus ngay gën a fayeku en fait. Waaw, noonu la demee. Non, noonu la demee en fait. Journée bi mën nga liggéey voire 10 000 à 15 000. Ñenn saa yi sax am na ñi nga xam ne dinañ liggéey 20 000 francs par jour. Voilà, bu neexee ba neex di nga liggéey 15 000 ou 20 000, mais bu naqaree ba naqaree di nga yem 5000, 5000 francs. Mais c'est quelque chose au moins. 5000 bi nga xamante ne moom en espèce mu ngi ci yow, bokkut ak li nga def essence.
Bu ñu xësee sol plein 3000, wax dëgg Yàlla dañ ciy liggéey ba ngoon, macha Allah, parce que consommation bi demeewul noonu. Liggéey bi moom des fois mu dox, des fois moom mu dox. Waaw, mais ñu ngi sant nag bu baax parce que ñu ngi ciy gis suñu bopp, parce que ñu ngi ciy yor suñu kër.
Li nga xam si mooy problème bi tamit, njàpp yi tamit xaw na bari torop. Nanu bàyyi tamit aussi ñu liggéey, xam si seen i doom lan tamit. Waaw, seen liggéey la nekk tamit, kenn weddiwu ko vraiment, ndax am na ci boo yoo xam ne dañuy saltel tamit. Waaw, mais ñu xool ña koy teguñ ci yoon, ñu teg leen ci yoon.
Tey suba damaa fay 12 000 francs ñu bàyyi sama moto. Fii la nga fekk mu taxaw, ñu jàpp ko yóbbu ko. Ma xëy ñu fay 12 000 francs ñu bàyyi ko. Gaa na ñu bàyyi ñu liggéey, bu ñu neexee dem dund, am nañ fit dem dund leneen la leneen, mais defuñu ko, dañuy xëy di liggéey. Gaa na ñu bàyyi ñu liggéey.
Matal naa lépp si sama moto bi, papier yëpp au total, parce que moom moo gën a important quoi. Boo xoolee auparavant, bala ñoo arrêté gars yi, bala ñoo arrêté di jàpp moto yi, bu ñu la téye woon boo yorul papier dañ lay fayeku lu mat 6000 francs, surtout boo amul permis tamit, parce que permis lu am importance la, lu am importance la, jusque moom mooy firndeel ni que yow xam nga code de la route yi, mën nga dawal normal. Mais ku jékki saay rek yor sa moto, yoroo permis, yoroo carte grise, loolu xam nga mooy loolu, t'es pas légal.
Toujours rek damay jaar ci do yoon boo xam ne voie boo xam ne normal lay doon aussi. Bu du ma génn foo xamante waruma fa génn, comprendre nga. Taximan yi, chauffeur yi, oto yi tamit aussi nañu am compréhension ci kaw borom moto yi, xam que ni diggante bii de ndaw na, mais moto mun na jàll, embouteillage am na, jarul gars yi di génn di dagg tali.
Parfois nga dajeek ay oto yi nga xamante ne duñ la may nga jàll directement, dañuy foncer sa kaw. Donc yow mii di dawal yaa war a bàyyi xel ci maanaam rek kii yooyu noonu, obstacle yooyu di nekk ci kaw yoon bi, maanaam bañ a xël yenn vitesse yi bu fekkee yaa ngi ci biir ay ba yaa ngi ci biir circulation.
Dégg naa benn kii bu ñu génnee ñu ni dañuy woyofal pour borom moto yi, mais na doon luy dëgg ci état.
Boo demee service des mines, boo taxawee da ngay gis ku taxaw fële na la sa waay da ngay joxe temps pour bëggee mu gaaw, te yaakaar naa président waxul woon loolu. Loolu daal mooy suñu gàllankoor daal.
Booy jënd moto déjà dañ lay jox acte de vente ak CMC, certificat de mise en circulation. Léegi ak certificat de mise en circulation boobu ngay dem ñu daggal la carte grise. Yaa ngi gis, ngay dem ñu daggal la carte grise, nga defaraale sa assurance. Xam nga assurance ak carte grise loolu am, surtout assurance moom dafa am njëriñ carrément. Au cas où boo defee choc, yow sa assurance mën na la prendre en charge wala soit rembourser say frais.
Client bi day sol casque, boo yebee yow da ngay sol casque. Loolu moom yaakaar naa en fait moom garage bi moom loolu moo fi am. Waaw, ba ci borom chauffeur yi, ba ci ñi nga xamante ne ñoo yor cag-cag yi.
Casque bi moom mooy préserver yow sa santé carrément, parce que bopp bi ci la lépp nekk. Boo xasee ba daanu ba sa bopp bi laal suuf, bon, mën naa wax ne même bu fekkee perte dara, di nga perte lu ndaw au moins. Waaw, parce que hémorragie cérébrale mën na la ci fekk. Exactement, mën nga am ay trouble tamit, vu que am na benn waay bi nga xamante ne moom dafa doon dawal moto, far bi mu defee choc, bopp bi ni mu dóoree ci suuf, tellement que choc bi dafa grave, tellement que moom après ay cëram dara nangootu ci. Est yaa ngi gis? Donc loolu yëpp si ñàkk bañ a sol casque bi la. Donc du coup ñu ngi woo ñëpp si sol casque.